Man la Sali Ba. Dama fi àndaloon sama jànq bu tudd Fatou Ñing, ma jógee Dakar dal Hann Maristes ñëw Saint-Louis fii, sama yaay di ko nuyu si Pâques yi. Mu ñëw fi nekk ak moom nag ba may waaj a dem lundi bi, ma ne ko kaay ma yoon lay maag sama doomu frère bu am 12 ans. Ma ne ko kaay ma yoon leen marché ngeen dina ma diga dégg. Mu ne ini ma dem sax ndax ma xamaale marché bi. Ma ne sama doom frère bi na ànd ak moom, mu ànd ak moom ñu jënd tiga dege bay wàññeeku. Sama doom frère bi ni ko kaa ñu jaar ni nii moo gën a gaaw pour ñibbi. Mu ne moom nee lay jaar. Kooku ni ko yow xamoo fi naka ngay jaaree nii, doo ñëw ñu jaar nii. Mu ne man nii lay jaar. Comme affaire xale jàpp leen ñoom ñaar ñëpp. Sama jabar, sama frère bi ñëw defe ni moom topp na ci ginnaawam, ndeke toppul ci ginnaawam. Mu ñëw ne ma ana Faatu? Ma ne ko ana Faatu? Yow yaa àndaloon Faatu, ana Faatu? Mu ne ma gisuma Faatu. Noonu nag ma dem marché di ko seet ba sonn, gisuma ko. Si laa dem police, dem gendarmerie, dem rajo Ndar affaire, mais gisuma dara. May ñaan nag si li laay war a suul yi, képp ku ma ko gisal rek nga woo ma ci numéro bii. Man maay patron, man maa àndaloon ak moom jóge Dakar ñëw fii di seet sama yaay. Ngeen jàppale ma si ngir Yàlla war a suul yi, ndax doomu jàmbur la. Maa ngi nii mënuma ñibbi, dama am doom buy jàng, mais dama obligé toog jox ko sama beau frère mu yóbbul ma ko, man ma toog di ko recherché parce que bugguma dem yaayam di ma sonal wala naan ma ana sama doom, ana sama doom. Loolu laa si bañ. May jàpp rek si ñaan nag, képp ku ma ko gisal rek